Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi, ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Nakar du nekk ak jaamam, may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo, muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi, ca ba muy moome, yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye, aye, waaw. Wow, wow, wow. Yeah. Aye, aye. Wow, yeah.
Tey xëyoo nga ma fajar gi, lu xew? Ba jàmm la? Waa egsi si biir. Wala wuy ma sax, xam nga man dama doon génn. Léegi xam nga nu ñuy def, dañuy ànd. Suñu ñëwee ma defaral la ndékki bu neex. Xam naa nam nga sama ndékki. Ah Matar. Matar.
Fleur, Fleur, lan nga bëgg? Fleur, da nga bëgg a yàq sama àddina. Fleur, balaa boobu ma rey la nga dee Fleur. Fleur, rey nga ko bis Fleur.
Matar.
Fleur.
Góor gi.
Waaw, fay de.
Comme que loolu nga waxati. Ma jàppati loolu.
Incha allahu rabbi.
Waaye nag dafa am loo xam ne dama ko soxla. Dama soxla 2 millions yu urgent yoo xamante ne mënul xaar. Dafa am soxla bu jàmp bu ma war a régler. Ma bëgg na nga aal ma ko yow ci sa xaalis. Ci sa xaalis. Bu xaalis bee génnee nga dindi ko si.
Incha allahu rabbi. Kooku boo ma ko waxoon si biir duñ jënd te jox ma la ka ndegam som na Yàlla. Xam nga man sama mbir yéexul. Terrain bële boo gisee muy terrain boobu ak léegi partenaire yi laa ko jëndal, waaye bu doon sama mbiru bopp rek xam nga ni tàggoo yo nañu yàgg na.
Des fois kenn du la comprendre. Dëgg 2 millions yi nag ma bëgg, xam nga pour lan la? Lu bu tay la. Du léegi naaw suba li ma soxla léegi léegi jàmp jooni jooni la.
Kooku moom amul, baax na. Xaar ma ma dugg rek génneel la 2 millions yooyu léegi bu soobee Yàlla.
Sama diggante ak Aïcha moom nga bëgg a yàq Fleur. Fleur, balaa boobu dama lay rey te du ma yem ci rey la, parce que su ma la reyee rek yem si tu vas revenir ma hanter, dama lay daggate.
Matar, yaa ngi may gaañ.
Waaye ma lay rey nga ma yaa ngi may gaañ.
Matar, xool ni ngay froisser sama yére bi te ab waaw waaj bii ma bàyyi sama loos bi nga tey maa ngi dee.
Dama lay saaga et xam lu ma lay yëgal, que ça soit la dernière fois que tu reviennes me hanter. Ne t'avise plus de venir chez moi. Wala ngay gis samay jegeñaale di boo jàq samay der.
D'accord, baax na, dégg naa la Matar.
Di créer ay onkom.
Feebar, dama feebar.
Dara jotu la.
Damaa demoon marché. Sama tànk yi jaxasoo may miir. Mënuma dara, maa ngi sonn, sonn naa.
Wallaay wolof lu mu wax dëgg la, ku dee sa marché yaa tàgga sa bopp, wax na dëgg. Daaj nan la ko fa, daaj nan la ko fa. Da nga ñàkk jom, yow da nga amul jom.
Nga naan hôpital. Yow xanaa hôpitalu am jom laa lay yóbbu. Yow moom de, yow man sa ñàkk jom gi xamul foo ko jëlee. Yaa bon. Muy tax xam nga ni ko la xolam dara jotu la.
Matar, Matar, man la de, xanaa danga ma fàtte.
Eh, ñëwaatal sama kër ma rey la nga naan.
Waaw. Waaye kii xaw na ma rey de.
Yóbbu ma hôpital.
Ay, même sama jàmm waay nga naan ma hôpital. Yow ban hôpital laa la yóbbu? Xanaa ku feebar laa yóbbu hôpital. Yow ku la xool xam dara jotu la. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk ñàkk. Yow doo nitu dara.
La ilaha illallah. Kay yóbbu ma hôpital.
Xam.
Yaay, sonn naa. Ah.
Aïcha, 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 baal ma yow tamit Aïcha. Aïcha, ngir Yàlla baal ma.
Yow Matar, lan la?
Ngir Yàlla baal ma.
Yow loo may suba teeloo nii fajaruma?
Baal ma.
Yow luy sa problème?
Nga baal ma. Ngir Yàlla baal ma.
Matar, baalu ma la.
Aïcha, bul wax loolu.
Yow Matar, mën nga bëggoon waaye di fii ci digg Ndar géej gi. Te xam nga lu ma lay yëgal, suñu buntu kër gi bu ma la fekkati nga fi toog, dégg nga ma?
Aïcha, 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 yow Aïcha, Aïcha, man yow rek laa bëgg Aïcha. Aïcha, boo ma defee damay ja Aïcha, baal ma.
Baalu ma la Matar.
Aïcha, wóor na Yàlla xam naa ki def lii Aïcha, fleur la, fleur la Aïcha, wax naa la fleur daf ma bëgg te bëgguma ko. Kon moom moo tax muy ñëw di jéem a yàq sama der Aïcha. Aïcha, baal ma.
Fii bu fi toogate yaa ngi may dégg.
Aïcha, déedéet Aïcha, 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 bul wax loolu Aïcha, yow tamit Aïcha, man yow rek laa bëgg Aïcha. Aïcha, soo ma bàyyee Aïcha dootuma nekk.
Yow Matar, da nga am doom.
Nabou.
Naam papa.
Jotaay bi maa ko sàkk woon pour ñuy waxtaan diggante doom ak waajuram. Boo bëgg léegi yaakaar naa ni li la ci ump bëriwul. Dem na sax ba ni war naa la génne suñu diggante ndax lu xew ma ñëw nett la ko. Man koy jërëjëf. Waaye nag sama doom nga te doom nawle la. Kon bu dara xewee ci biir kër gi muy sama diggante ak sa yaay war nga ko yëg. Ginnaaw joxuma cër, xamul may kan. Te góor nag bu xasee ba ñàkk baat ci kër amatu fa dara. Boo bëgg léegi nag maa ngi boole li ma neex ak li ma naqadi. Léegi yamatu ci nag day génn ba ci mbedd mi dama tooñ ci mbedd mi. Ñëpp ne dama ñàkk fayda. Ndax lu mu wax laa wax, lu mu wax wax ma ko. Léegi nag solution bi nga xamante ne moom li nga xamante ne mooy solution mooy mu dem ci jàmm, bu ko defee dara du xew. Waaye daal fi maa ngi moom daal mënut nekk moom.
Xaaral sax.
Ay waa Aïcha, xaar, kaay ma expliquer sama doom bi nu mu demee. Aïcha, Aïcha, sama doom bi.
Matar.
Aïcha.
Baax na ba nga waree expliquer du tey, bu yàgg nga waroon expliquer, c'était trop tard, c'est trop tard maintenant.
Aïcha, baal ma.
Laajuma la.
Aïcha, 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 yow it Aïcha, Aïcha. Aïcha, taxawal yow tamit Aïcha ngir Yàlla Aïcha, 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 bul ma def nii Aïcha.
Bëgg naa Xippil sikkil xool mbëggeel fu ne lay aw ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome yow sama waay nga waayoo naa la waayoo naa la waayoo naa.
Aïcha, baal ma.
Sama yaay boo ko mayee baatam fu mu jëm? Yow sama yaay si li mu nekkee noonu yaa ngi ci doon seetaan papa di ko ci supporté, lu mu def neex na la. Nga xaar ba heure bi nag nga naan danga koy may baatam. Su ma sañoon nga wax leneen. May baat moom
Du solution.
Nabou, waxtaan naa, neng nengal naa, lu ne def naa ko sa yaay, mu téye fi mu téye rek. Dama sës. Décision bi ma jël daal dootuma ci dellu ginnaaw. Mooy daal may ka baata mu jël lu mu fi am rek génn sama kër.
Papa, yaakaar naa ne li nga li metti lu li nga dund ak sama yaay moo raw loolu. Kon loolu bu mu tax nga ne dangay bàyyi. Su ma sañoon boo tëddee nga gën a waxtaan ak sa njëgënaay. Papa, nga xool ma ci sax.
Nabou, dinaa ko def ngir yow. Xam nga ne bu fekkoon du yow mii, ba su tey jii sa yaay du fanaan sama kër gi. Waaye yow sama doom nga, sama xarit nga, moo tudd li sama yaay. Fi mu toll nii boo may ñaan dara day mel ne sama yaay moo toog di ma ñaan. May naa la ko nag, waaye bu di dakkul de, ah, dara am lu xew de.
Gën a cher kii teral yaay
Tey lay mujj de.
Baax na papa.
sama yaay jee man bëgg naa
Déggal ko rek papa. Maa ngi yegg sama kër bàjjen te ñëw de.
Demal te ñëw incha Allah. Mu nuyu ma sa bàjjan bu baax.
Ma ko dégg.
Mbëggeel fu ne lay aw ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome yow sama waay nga waayoo naa la waayoo naa la waayoo naa la.
Be kañ lañuy dem suñu sortie bi?
Oui. Bon, on avait prévu dem demain, non?
Ah, enfin dama ko yàqamti woon. Ouh, sortie boobu narul yomb.
C'est que yow xamul sa problème nag. Na nga bëgg ay affaire de génn doxi fële, xam nga, balade et tout. Oui. Comme mënuma ci dara, amul problème, nañ ko prévoir te nañ ko jàpp demain.
Waaw, dañu génn nag nooy ci air pur bi, nga toog fii rek entre les quatre murs di xalaat. Ñuy génn.
C'est vrai que loolu aussi da ciy baax parfois. Parfois da ngay am envie génn, xam nga, défoulé wu, changer idée et tout. Ça me va, demain c'est bon.
Mais be yaa ngi fàttaliku sama portable bi waxoon naa dama koy changer. Sama copine bi indi na lépp téléphone bu rafet boo xam ne non Yàlla bu ma ko jox nag ba ma taf ci sa photo jàkkaarloog moom.
Bàjjen namoon naa la nag billaay. Su loolu weesoo nag bàjjen, tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan sérieusement. Kenn umpalewul ni diggante Jamila ak Omar musoo nangu. Li may ñëw pour wax la nii nag du fumiste, du jaxase, du ràmbaaj, ndax Jamila bu weesoo mbokk bi sama xarit la. Mais fan yi li muy dund ak Omar metti na torop. Omar day dóor Jamila, di ko saaga, di ko xas. Jamila nekkatul ci jàmm. Jamila léegi su toggee sax Omar du lekk. Lu ma ci gën a metti nag, Omar day wër di taxawaalu di doxaan. Des fois sax duy fanaan këram. Ma ne woon nag naa ñëw waxtaan seeg yow.
Man day nenne tuuti fu ma toll dama lay gërëm, dama lay sant, ndax ba nga dalee di ànd ak Jamila ba léegi sama xel dafa dal. Ci lu baax rek nga koy digtal. Bul mos a xalaatati naan ay fumiste, ay naafeq. Yow bindoo woo noonu te doo doxe noonu. Yow dëgg ngay ànd ak nit.
300 000. Bon, non dara.
Lan la?
Écoute, instant bi moom pour wax la dëgg rek, 300 000 yoruma ko fi. Mais nag xoolal, comme sa xarit la, ne ko mu may ma d'ici wala mu may la d'ici 72 heures. Am na lu may yaakaar, dafa yegg seegul, mais mën nga ko wax mu patienter d'ici 72 heures. Su ma jotee loolu après man je te fais signe, comme ça nga récupérer ko.
Waaw, baax na. 72 heures bari na de, ma toog fi ñetti fan di xaar.
Ah mais 3 jours, su ma réglé li may réglé après ma jox la nga dem fay ko benn yoon. Mais instant bi moom pour dire vrai nekku fi quoi, sérieusement.
Jamila nag mënuma si moom dara.
Yaay booy, lépp li ngay wax ci moom xam naa ko. Xam naa dóor yi, xam naa saaga yi, xam naa toroxal bi. Damay ñëw fekk mu jooy ba bët yi xonq coy. Du ma ne ko Jamila lu la jot, xam nga lu ma siy tegal. Billaay yaay, Umar ma doon mayeel may ree ba sama bët yi du jooy nii wante du dara. Kooku yaay booy lan laa si mën? Lu ma si mën? Maa ko jur, lu nekk si moom xam naa ko, wante daf may nëbbu na dem ma. Ku la nëbbu na nga réer ko. Du waxul ak man mii ndeyam, ku mu waxal wàcc na ko. Doxaan bi nag man de gisuma ci solution. Sama solution mooy góor ñi na ma Yàlla baal te jéggal ma, ndax góor ma jur, bu mag baag bu ndaw baayam ñëppay doxaan. Wante nga cëral sa jabar nga nëbb ko, kam ko moom maa tey lay dundeek moom, te moom ba tey mi ngi koy sutura, te sutura bi mënul wax moom ndeyam ji toog ma fajal ko ko, dama koy xippi sama bët di ko xool, ñëw ànd nent di mu jéggi gëtam. Doxaan gi nag moom ah xëy na dina soppeeku, su demee ba sonn wala mu tàyyi dina soppeeku, ndax loolu laa ci gis.
Ah, affaire téléphone moom amul ay xarit dëgg Yàlla. Garaawul comme amoo ko, nañ ko bàyyi. Garaawul.
Ah bon?
Sama xel moo si nekkoon. Xelam si woon mais bon. Bàyyi wax mu jaay ko keneen.
Mais comme sa xarit la, mun nga ko woo expliquer ko. Ne ko dafa am loo doon yaakaar, mais dans 72 heures lañ la wax.
Ay affaire téléphone moom. Affaire téléphone moom amul xarit ak yooyu dëgg Yàlla. Mais garaawul. Am problème, man amul problème boobu. Maa ngi ñëw dem.
Dem doo toog nga wéttali ma ba ci kanam.
Non, garaawul. May ma dem rek.
Mais yow yaa ngi doog a ñëw, toogal toog ba ci kanam au moins nga wéttali ma.
Xam nga ni man duma doyal si yow. Mais am na fu ma waroon jaar daal, mu ko fàtte woon. Naa fu ma
Mais Nafi, daa mel ni téléphone bi nga ma wax moo tax nga changé nii.
Ii non non, téléphone changé. Dama xamee noonu. Téléphone kay du tax ma changé. Waaw, daa am fu may dem rek.
C'est sûr.
C'est sûr kay.
Ok.
Waaw.
Xaw ma gungewaale la.
Ma chouchou chocolaté. Mais lu tax commandé woo loo naan?
Maruma naan.
Pourquoi?
Omar, yow lan nga doon def si Aïcha? Nga xam ni maa ngi fii toog di lay xaar. Man ak yow nu waxante lu leer naññi ba d'accord. Nga ni yee yaay yaa war a wëri dem si Aïcha, kër Aïcha pour lan?
Nee na bàyyi sa crise de jalousie bii. Yow man li nga tal man taluma ko. Aïcha sa xarit la, yow yaa ma ko présenté, te boo ma ko présenté lu woon du ma ko xam. En plus sama copain bi Makhtar, c'est sa copine. War naa waxtaan ak moom, war naa ko seet ñu mu la waree seet si. Te lépp yow yaa tax, bu du woon yow du ma am moom benn relation. Yow dafa am leen loo ma dencal wala lan? Man dama am tal doxaan ni ci mbedd mi di xool xale yu jigéen yi. Ku am lu mel ne yow lan lay wut leneen? Ah, bul kaaf, am na loo xamante ni da nga jombale sa bopp. Éviter samay détails xuloo yu sew sama diggante man ak yow. Man gisuma kenn, bëgguma kenn, sentiruma kenn ku dul yow. Nee naa la tu es la lumière de mon existence.
Boy, lan la lu xew?
Boy, boy, Fleur dama koy rey boy. Boy, Fleur dama koy rey. Fleur dama koy rey.
Eh Matar, eh boy dalal.
Boy.
Eh déglu ma, eh déglu ma.
Boy, Fleur yàq na lépp.
Lu mu yàq?
Fleur def na. Boy, mariage bi dootul am boy.
Ban mariage?
Boy, xam nga ban mariage waay, benn mariage bi amul, mariage dootul am.
Mais Fleur nan la mën a yàqee sa mariage ak Aïcha?
Du sax Fleur, bàyyi di wax Fleur, du Fleur, du sax buggee vie. Sax yaay la.
Yow wax nga ka man maa la présenté Aïcha. Donc nag da nga war a xaar ba ma nekk sa kër ga nga ñëw fa. Mais non non, da nga xaar ba ma génn ba ñëw toog fii nga dem fréquenter Aïcha. Lan nga gis Aïcha?
Lan moo amul ci Aïcha lu nekkul ci man, Omar? Jigéenu Ndar gi mënoo leen jeexal de, te man doo ma ñàkkal fayda ci kanamu Aïcha. Aïcha du ma masa yeb muy jóge ci yow.
Man yow laa bëgg. Yaay sama lu nekk, yaay sama fu ne. Fu ma toog yow laay xalaat. Loolu boo doy la moo lay doy. Maa ngi bàyyi sama jabar, bàyyi ñëpp di la fréquenté, fu ma woo mu wuy si la. Loo ma tere ma bàyyi, fu ne ma la fay fekk. Yow loolu boo doy la moo lay doy. Ngay def ay crise jalousie yu tekkul dara tey ak ëllëg. Aïcha su ma demoon bay am dara sama diggante man ak moom, la laay gisee Aïcha? Lan moo nekk ci jigéen lu nekkul ci yow? Ah, arrêté waay, s'il te plaît, arrêté.
Lii mooy lan? Fleur moo tax ngay doxalee nii.
Fleur, est-ce que war na dem ci Aïcha di fa étaler sama vie, sama vie privée, bay wax Aïcha ne man am naa doom? Fleur, est-ce que war na def loolu?
Mais looy wax nii booy? Mais comment ça? Mais Fleur moo def loolu? Mais Fleur mooy lâche dëgg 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 dëgg.
Wax Fleur sax yaay la.
Ah booy léegi.
Booy booy booy.
Eh Booy dalal. Eh Matar, eh dalal booy. Looy def nii si xale yi mooy lan?
Booy.
Wuy ma.
Déglu ma, damay dellu kër Fleur te su ma demee dama koy rey bi yoon.
Yow xanaa dangaa dof. Xoolal, xool ma, xoolal, wuy ma, wuy ma, waroo nekk ci état bi. Gis nga nii nga mel nii, Fleur sax daf ci am ndam. Wuy ma, déglu ma, xoolal, lii dañ koy régler, dañ koy gérer. C'est pas la fin du monde. Aïcha dinaa ko gis te dina ma wax lu leer nañ.
Xoolal, jalouse ma parce que bu nekkee Aïcha rek taxu maa jóg. Sama suufu daal yi moo ko gën fuuf, mais danga may jox cër bi ma la jox, moom nga may delloo. Est-ce que yaa ngi may dégg? Aïcha dama ko tàggu ni que maa ngi ñëw fii, donc xam na ni maa ngi fii déjà. Yow nga jaar si ginnaaw dem di seeti Aïcha. Bu mu ñaar te bu mu ñett. Beneen yoon bu ma la fi sax jiitu, bu ma dee ñëw naa la fekk fii nga toog di mel na mëb.
Dootul amati, maa ngi jégalu, maa ngi dootu jeex na, dootu amati. Léegi bàyyi ma woo kii serveur bi mu jox ñu loolu lekk.
Merci, bu ñëwee na nga ko lekk, maa ngi dem sama yoon.
Xaar ma déposé la. Ay man si lan laa dugg nii? Kii dof bu nu gome la.
Xoolal, déglu ma, gis nga dëkk bi dafa am yoon. Yow boo demee kër Fleur laal ko fa mu dee say loxo, looy wax? Mais dañ lay tëj ci kaso bi.
Bay ma rey ko.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, wuy ma, jugal, jugal ma, jugal, lève-toi boy.
Bàyyi ma toog.
Boy, jugal.
Bàyyi ma toog.
Jugal, jugal boy, jugal.
Du bàyyi ma dem rey ko.
Fils, jugal, jugal, lève-toi. Eh kaay, kaay, viens boy.
Bàyyi ma dem rey ko.
Kaay, demal.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.